Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xàq te di leen baal xàq, te ñaan sunu borom boo leen jéggal. Nu dellu di sant Yàlla sunu borom, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Di yeesal sunu tuub ci weeru teddu màgg wu sell wi nga xamante ni tàbbi nañ ci, di weeru yaakaar, di weeru yërmande, di weeru tawfiq, di weeru ngëneel, di weeru ngërëmam, di weeru njëggalam. Di ko sant ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ci bim nu mayee ñu fekke ko ci jàmm, door ko it ci jàmm. Di ñaan mu may nu ak wir ak kàttan goo xam ni danañ ko mën a jooxee nam ko bëggee, tañ daje ci ngërëmam ak yërmandeem ak njëggalam. Ndax loolu du sunu njàmbaar fekke giñ ko fekkewaat, waaye mbaaxam la, yërmandeem la. Ndax kenn kum doon ci nun rek aw fanam ak bakkanam nekkut ci loxoom, waaye ci loxol buur bi subhaanahu wa taala ci la nekk. Am na ñuñ ko fekkandooloon nu gën si daaw, te suñ boroom dogal na ñu wuyu ko ci coobareem, mu bàyyi nu fi ci coobareem. Kon fu ñu toll nuy tamit nañu yeesal suñu yitte te di ko sant te di ko ñaan mu gën a fiq sunu fan te gën a yokk sunu wér, te fan wi lu ci dolliku ak wér gi lu ci dolliku, Yàlla na nu dolli ak ragal Yàlla, dolli ñu ak maandu, dolli ñu it ak rafetal, dolli ñu it ak njub, dolli ñu it ak sax ci siraatal mustaqima, te dox suñu diggante ak seytaane, te musal nu ci mépp ndog ak pakk ak musiba ak balaa. Kon noo ngi ndokkeel jullit ñëpp, waaye noo ngi ndokkeel bindeef yëpp ci weeru teddu màgg wi. Ndax Yàlla kat ak yaatalam ci yërmandeem weesu na rek jullit ñi. Ni nga xam ne léeg-léeg it boobu safaan di dikk dana weesu ca ña ko doon def, yërmandeem it noonu rek la xaw a maana woo. Kon noo ngi ñaan adduna bi Yàlla dolli fi jàmm, rawatina ci réew mii nu dëkkee ak continent bi ñu nekk, waaye nag ne fépp am jàmm, ndax adduna fépp fi ñàkk jàmm rek ñoo jële sekku, ndax lépp daa mel ni jenn jëmm la. Foofu loxo mettee jëmm ji ci li ci des lépp yëkku. Léeg-léeg sax xëy na danañ ko tënk ci wàllu jullit, waaye gën naa yaatu loolu. Ndax boo seetloo tey lii xew ci am réew, ñaari réew yu jote, xew-xew ba ca xew fii ne adduna bépp ñoo ngi koy maase di yëg. Amut ab jullit, amut ku dut jullit, amutub chrétien, amutub siif, amutub ku gëm, amut ku gëmut, waaye ñëpp ñu ngi koy maase di ko dund, di ko yëg ci seenu nekkin. Kon ay wu man di doon rek, noo ngi ñaan suñu boroom fay ko te musal nu ci fitna, ndax fitna kat léeg-léeg mën ngaa xam tàmbali ba, waaye doo xam mukk fa muy yem. Ka taal aw ay ñaare léeg-léeg dana dem ba ayo ëpp ko doole ba du ko mën a fay, wala wa illaay ayo balay fay dana fekk yu bare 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 loru ca. Kon ci barke weeru teddu màggu sell wi noo ngi ñaan ay yëpp Yàlla fay ko ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Moo xam ayu dox ci diggante nit ak nit la, moo xam ayu dox ci diggante biir kër la, wala ci biirub quartier la, wala ci biirub dëkk la, wala ci biirum réew la, wala ci biir adduna bépp fépp rek, wala ci diggante ñaar ñu mën di doon rek, Yàlla na Yàlla jeexal ay yëpp ci jàmm ak salaam ak tawfeex ak sutura. Nu gën a góorgóorlu bu baax nag ci weer wi nga xam ne ci dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamina. Gannaaw dañuy ay mbindeef, te mbindeef moom dafa doye di te xeebu, rawatina doomu aadama, te gaaw a mën a fàtte, bakkanam jege ko, bànneexam jege ko, mu ne ci biir àdduna dana waral yu baree baree bari di xew, saytaane yi nekk fi. Ku baax ki daana wax ni donte ci weer wi suñ borom dana ci tënk saytaane, waaye balaa weer wee dugg si ñaare ci la saytaane yi def ay yëfam yoo xamante dana ko jeexital ci nit ñi ba weer wi teroo, su ca bàyyul xel dëgg rek lay cay ay xéewal ak yiw ak i tawfeex mën na koo bañ a màng. Mooy tax kon nag ñun ñëpp nanu dolliwaat gën a góorgóorlu bu baax, te yeesal sunu yitte bu baax, te yeesal sunu pas-pas bu baax, ca nàmm it sunuy ngànnaay bu baax ci tudd Yàlla, ci sàbbal Yàlla, ci teewlu ko, ci foglu ko, ci fànn yëpp, di déyaaleeg moom ci téeram bu sell bi ci alquranul karim, di déyaaleeg moom ci salaatu ala nabi, di déyaaleeg moom ci turam yu sell yi, di déyaaleeg moom ci xasida. Waaw, luñ ci doon def rek nañ ko gën a yokk. Bàyyi xelit suñuy cër ci lépp loo xamante ni lu xaraam la, ci xool, ci jëf, ci melawoo, ci déglu, ci wax ak jëf yépp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax.
Gën a tënk suñuy cër, wormaal weer wi. Yàlla moom waxtu ne lañ ko war a wormaale, waaye dafa am bis yooyu ak weer yooyu ak jëmm yooyu wormaam da caa feeñ lool, ba lépp loo ca jalgati dana xaw a diis ci moom. Mooy tax weer wi ñu wormaal ko bu baax a baax a baax a baax, fexe koo feesal dell ak yiw ci jàngal Alxuraan, xasida ak sabal suñu borom, ni ma ko waxee léegi. Li nu weesu lépp nu fas ko yéene tuub tuub gu sell te rëccu koy rëccu gu wér ci sunu diggante ak moom subhaanahu wa taala, ànd ak yéene ju sell it nag. Waaw, ànd ak yéene ju sell, fas yéene jëfe ndigalul sunu borom, te ndigal la it muy ndigal lu nu neex, te bañ ko def rek yëfi séeréer. Saa su maree mbaa mu xiif rek bëgg a jàmbat, tey koor gi tàng na, tey day ni ma mare, tey day ni ma xiife, dama fàttee xëdd biig li ma ndogu duyut, yooyu yëpp yëfi séeréer rek la. Waaye li nu war nun ñëpp mooy yéene ju sell ngir Yàlla. Waaw, xam ni ndigalal lu daganoon ñu tere la nga bàyyi ko, loolu it soo ci jógee it dana tax nga mën a tàggatu ci leneen li nga xamante ni suñ borom daganalu ko ci noonu. Kon nun ñëpp nu bokk laxasaayu ba dëgër, ba fexe ba weer wi suy jeex di dellu ci boromam subhaanahu wa taala, ñu duy ko ba mu fees dell ak alxuraanul karim bu sell, duy ko ba mu fees dell ak sàbbal ko ci turam sell yi, duy ko ba mu fees dell ci dimbalante ak jàppalante yi suñ digganteem ak bindeef yi. Kenn ku ci nekk lam am ci xéewal na ko gën a yaatal ci digganteem ak bindeef yi, ndax loo daan sàbbal suñu borom kat, suñu borom dana ko gën a ful. Bu doon benn la, benn nga doon sàbbal suñu borom mu fay la ci fukk, dana la ci fay 100 ba 1000 ba lu ko ëpp ci weeru koor. Bu dee jàng alxuraan la noonu, bu dee tudd Yàlla la noonu, waaye su dee jëfu yiw la it, boo daan da nga daan saraxe ci lu dul weeru koor it, sarax boo daan am ci yool fukk mën nga ci am 100 ci weeru koor, ndax weer wi moo toll noonu. Mooy tax it nañuy dimbali ñi nu tane, ba su ndog jotee kenn ku ci nekk mën a am lu mu mën a dogoo, mën a am lu mu booleeg suukar, su mu booleeg kafeem, wala su mu booleeg meewam, wala lu muy jëfandikoo rek loo xamante ni dana ko gën a mën a tax mu gën a téye boppam, dana gën a tax yaramam gën a am kàttan ba ci guddi gi mu war a mën a jaamu Yàlla ci dundal guddi gi, ci diyaaleeg boromam ci ay nawaafil ba fajar di jot, wala moo xam lépp loo xamante ni mën na koo def rek ngir sàbbal ci suñ borom mu di ko def. Mooy tax weer la woo xamante li ci ay ngëneel suñ ko maasee xam, danañ fexe ba màng lépp ci aw yiw, màng lépp ci jaamu Yàlla, màng lépp ci tudd Yàlla, màng lépp ci dimbalante ci suñu biir, teralante, suturalante, jàppalante, kenn ku ci nekk kam tane lépp lu mu ko mën a jàppale rek mu def ko ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala. Kon loolu maa ngi koy dénk sama bopp te di ko dénk jullit ñëpp. Di ñaanal way dawle yi suñu borom dolli leen jéggal, dolli leen yërmande, dolli leen tawfiq fa ñu nekk. Di ñaanal képp ku nekk ci xat-xat, Yàlla na ko suñu borom bi subhaanahu wa taala teggi. Képp ku nekk ci njàqare, Yàlla na ko sa borom subhaanahu wa taala teggi. Képp ku am fa aajo, am lu muy yóotu mu dëgër, Yàlla na ko Yàlla suñu borom jàpp nalal ba mën caa jot cam seddu gu yu. Kenn ku ci nekk lam bëgg ci boppam, bëgg ko ci njabootam, bëgg ko ci yëngu-yëngoom, Yàlla mi dara tëwut, Yàlla na ko ca sunu borom bi subhaanahu wa taala defal lu kawe njortu. Sunu borom may nu jeexal ko ci jàmm te fekk ko ay at yu bari lool, yu yaatu lool, te lépp di ngëneel ak jàmm. Maa ngi digalaat it bokki taalibe yi li ma doon wax rek, nañu góorgóorlu ñun ñëpp, ndigal li weesu ci jàng alxuraan, góorgóorlu ci jàng xasida, góorgóorlu ci sàbbaal sunu borom subhaanahu wa taala ci guddi yi ak ci bëccëg yi, te Yàlla rek a tax. Maa ngi digali diiwaan bi féete Kër Mbay Fall, di biir ju jot nañu daje fii ci daara ji. Képp ko amoon ngànt, lu ngeen man ci jàng alxuraan na ngeen ko def, lu ngeen man ci jàng xasida na ngeen ko def. Su dee ngoonu ajjuma gi la, su ngeen ko mënee ne ñëpp daje ci kër gi wala fee ca jumaa ja, ngoonu ajjuma gune gannaaw takkusaan gune ñu fa mën a daje nañ fa daje, luñ mën ci jàng alxuraan nañ ko def, luñ mën ci jàng nooru daara ni nañ ko def ak jaalibatul maraaxib. Loolu lépp jublu ci lan? Tuubal Yàlla, sant Yàlla, ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak jaamu Yàlla. Feneen fu mbokk taalibe nekk it ñu man ko, nañuy def loolu. Kenn nit bu mu ca xeeb boppam, ñaar nit, ñetti nit, ba ñeent ba juróom, lépp luñ ci man nañu ko def. Bis bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal na nga xamante ni mooy sunu bisu bopp nag, di sunu bisub gore, di sunu bisub tawfiq, di sunu bisub ngëneel, di sunu bisub ngërëmam, di sunu bisub lépp loo xamante ni tawfiq la ci lu xel daj ak ci lu xel dajut, ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam, yooyu yëpp di ay wàccaay jëm ca. Waaw, fexe set wecc nag, am yéene yu sell. Képp ku jóg di fa jëmit nga amaale yéene ju sell, ba diir bi ngay jógee fa nga nekk dana fekk nga set wecc, ba booy yegg it sa ndab dana set wecc ba nga mën a taataan. Doo fa def lu dul noona, doo ko fa wax, doo ko fa melowoo, lu may kenn ku ci nekk la ko fa indi mu nekk ca.
Jàng alxuraan ca ña koy def, jàng xasida ca ña koy nekk, sàbbaal suñu borom ca ña koy def, ñey waajal ay xéewal it ñu nekk ca te sellal ko te bañ ca dugal lenn lu ca bokkul. Ñenn ci nekk lañ nekk ñu sellal ko ngir jëm Yàlla. Su boobaa nu waajal ko ñun ñëpp incha allah. Yàlla na nu Yàlla may tal, may nu fekke, may nu wér, defal nu xéewalu yaatu ba kenn ku ci nekk lam ngoor yéene ko suñ borom yi dara tuur mu defal ko ci lu kawe njortam. Yàlla na nu Yàlla boo ko dëgëral ci siraatal mustaqima te musal nu ci mépp ndokk ak pakk ak musiba ak balaa. Noo ngi ndokkeel kilifa yi diine yépp, di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général de Mouride. Yàlla na Yàlla féq aw fanam te yokk ak wéram te yokk kaaraangeem ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Di ci ndokkeel jullit ñëpp, di ci ndokkeel it àdduna bépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.